Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi ala nicmati alislam, wassalatu wassalaamu ala man bucisa bidini alislam, Muhammad bni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen ndokkeel ci weeru koor wu sell wii, weeru barke, weeru njëriñ. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dimbali ñu ñu woor ko, te mu nangul ñu suñuy woor ak suñu jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp. Ñu fas yéene ànd ak yéen rek incha allahu taala ci weeru koor bi yépp, incha allah ko Yàlla dogale, ci ay jotaay yoo xamante ni dañ koy tuddee ndoguli. Ndoguli nag, incha allahu taala, dañ ci def chaque jour rek ñu indi benn façon tuddinu Yàlla subhanahu wa taala, waxaale ci tuuti ci ay njëriñam. Xam ngeen ni tudd Yàlla subhanahu wa taala moom mooy jaamu Yàlla yi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi, nga xamante ne sax jaamu Yàlla gi nga xamante ni moom moo topp ci at tawxiid, muy julli, ñu ngi ko def ngir tudd Yàlla subhanahu wa taala. Tawxiid sax léppam tudd Yàlla subhanahu wa taala, ndax tudd Yàlla tudd la ci làmmiñ ak tudd ko ci xol, te tawxiid loolu kese la. Bu ko defee nag, incha allah taala, ay njariñu dikkar tudd Yàlla subhanahu wa taala moom lim ko yombut. Kuñ naan Ibnul Qayyim rahimahullah nee na njariñu tudd Yàlla ëpp na 100 buñ ko doon lim. Mu tudd ko ci benn téere mu tudd Waabil Sayyib min al kalimi tayyib. Incha allah bu ñu jeexal jotaay bi dinañ koy tudd yenn. Yonent bi salaa sallam nee na woon na ngeen di tudd suñu boroom, ndax kii tudd suñu boroom mi ngi mel ni waajoo xamante nii rek dafa génn am noonam di ko dàq. Noon bi di ko dàq, bi ko noon bi di dàqee muy daw ba dugg ci benn tata. Tata buñ ko waxee bu jamono yu njëkk yi la amoon, benn miir la daan doon ni rek, ab dëkk ñu tabax ko bu mu wër, nga xamante ni ku ca dugg rek buñ xasee tëj buntu boobu moom kenn dootu mën duggaat ci biir. Nee na soo ci duggee rek mucc nga ca noon boobu. Noonu nag mooy diggante nit jaamu Yàlla bi tudd Yàlla ak seytaane. Saa booy tudd Yàlla rek mucc nga ci seytaane. Ibnu Abbas nee na woon, Ibnu Abbas nee na Yonent bi saa sallam nee na: xanaa duma leen wax jaamu Yàlla goo xamante ni moo gën moo gën fa Yàlla subhanahu wa taala, moo fa ëpp ay tiyaaba, te moo gën ngeen saraxe or ak xaalis, moo gën sax ngeen jàkkaaroog seen noon di xeex ak moom, benn ngeen rey ko wala mu rey leen. Ñu ne ko aha kay, ñun kay bëgg nañ nga wax ñu ko. Mun leen xanaa ngeen tudd Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga kon bi ñu ci mujj rek ci xadis mooy xadis bi Yàlla yonent bi saa sallam di wax naan Yàlla nee na man de ana inda zanni abdi bi, man daal fi ma sama jaam jàpp njorte rek foofu laa nekk ci moom. Moo tax ñu naan dee njorte suñu boroom lu baax ci moom, dina rafet njorte suñu boroom, ndax suñu boroom noo ko jàppee rek moom noonu la ñëwee teew insha allahu taala. Te man nag saa jaam bi maa ngi ànd ak moom chaque jour, su ma tuddee ci boppam ma tudd ko, moom jëm boppam bu ma tuddee yàlla ko nga xamante ni fi mu ko tudd moom dong moo fa nekk tudd ko, man tamit ma tudd ko sama bopp man kese. Su mu ñëwee ma ci aw nit ci mbooloo tudd ma fa, man tam ma tudd ko ci mbooloo moo xamante ni moo gën ca mbooloo moom ma tudd, mooy mbooloo malaaka ya. Bu dawee jige si ma ñëw ci man lu tolloo ko chibre, chibre mooy boo jëlee sa ñaari baaraam yi nga tàllal ko, loolu mooy chibre. Ñu gën koo jige rek lu mel nga ni benn centimètre wala 2 centimètre. Bu dawee jëm ci man 2 centimètre, ma daw ma jëm si ci moom gën koo jige si mètre. Ziraa mooy boo tàllalee sa loxo bi, mooy naa ko dox waxe ko comme mètre rek mu gën a jige, mu wax ji gën a jige. Wa in taxarraba ilayya diraan, su ma jigee ci man bu dawee ji gën maa jige si lu tolloo mètre, ma gën a kaa jige ji lu tolloo 2 mètre. Maanaam daal dafa bëgg a wax daal loo gën a gaaw mun Loo gaaw gaaw pour jëm jige si ci man rek, man tamit noonu laay gaawee pour jige si yow. Lu gën a gaaw loolu laa koy def pour gën a jige si yow. Maanaam daal soo jëm si ci man, insha Allah taala, dama lay gàttandu. Su fekkee da ngaa dox jëm si ci man, ma daw jëm si ci yow. Allahu akbar. Kooku mooy suñu boroom subhanahu wa taala. Nee na soo ma tuddee ci sa bopp, ma tudd la sama bopp. Boo toogee sa néeg tudd ma, man tamit ma nekk fa ma nekk tudd la. Soo demee ci am mbooloo tudd ma fa, ma dem ci mbooloo mu gën mbooloo ma nga dem daal la fay tudd. Waaye nag loo gën di waaxu jige si jëm si ci man, di ma jige si, ma daw gën laa jige si. Allahu akbar. Kooku mooy suñu borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, loolu lenn rek ci ay ahadis, ci ay xadis yoo xamante ni bàyyi ko na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci njëriñ yi tudd Yàlla, ngëneelu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ñu waxoon nag ni ci mujjanteelu jotaay bi, incha Allah, dinañ tudd yenn ci njëriñ yi tudd Yàlla. Boroom xam-xam boobu ñu tudd sànq muy Ibnul Xayyim nee na tudd Yàlla subhanahu wa taala suñ ko doon lim dina ëpp 100. Ba mu ci njëkk a wax mooy nee na tudd Yàlla day dàq seytaane, day dàq seytaane, daf koy sonal, daf koy damm. Maanaam nit ki tudd Yàlla daal, seytaan du ko mën a dara. Bu ñaareel ba mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala day waral sa boroom gërëm la. Sa boroom gërëm la nag, defe naa ni moom la ñëpp di bëgg. Bu ñetteel ba mu ni tudd Yàlla day dindi njàqare xol. Bu ñeenteel ba mu ni day waral ab xol, da ko indil mbégte ak yaatu, contentement daal. Maanaam daal xel bi xam ne xol bi nga xam ne ñu ngi tudd Yàlla subhanahu wa taala, fu mu toll day bég. Loolu moom tuddkat Yàlla yi xam nañ ko. Bu juróomeel ba mu ni day dëgëral xol, day dëgëral yaram. Bu juróom-benneel ba mu ni day leeral kanam, day leeral xol. Bu juróom-ñaareel ba mu ni day waral wërsëg. Bu juróom-ñetteel ba mu ni ki nga xamante ni day tudd Yàlla subhanahu wa taala, nit ñi dañ koy wekk, dañ koy ragal, te day joxe bànneex, te day leeralaate. Bu juróom-ñeenteel ba mu ni loolu tamit day waral nit ki bëgg lislaam, bëgg diine, te tudd Yàlla rek lépp luy texeeg àdduna, texe àllaaxira, mi ngi ci tudd Yàlla. Bu fukkeel bi nag, foofu la ñuy taxaw insha Allah taala, mooy day waral muy muraqaba, lépp loo xamante ni rek rafetal la cay am, maanaam lépp lu muy def rek rafetal la cay séentu. Kon yooyu mooy yenn rek ci njëriñu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Ñu taxawlu foofu ba nañ gis insha Allah taala. Wallahu aalam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.